Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ci la ñu yegg si noonu, moo di gis-gis. Liñ ciy waxtaane di jafe-jafe yi nga xamante ne ji dëkk kaw yi dinañ ko am ci wàllum ndox. Ñu waxtaanee ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ci waxtaane ñoo ngi ak Ndiamé Diop, mooy directeur exploitation bu OFOR, Office des forages ruraux. Ndiamé Diop, maa ngi lay nuyu. Jàppandeegul, ñoo ngi ak Mignane Diouf it, coordonnateur bu Forum social sénégalais. Mignane Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ bi.
Ñu doo ma doore ak yow waxtaan wi. Dañuy nemmeeku léeg-léeg dëkki kaw yi di jooy jafe-jafe ndox, bu duli forage yu nekk panne, ñu dégg facture yu ñu fayul ba ñu coupé ko. Yéen, à votre niveau, nu ngeen jàngatee situation bi ci li koy waral ak li muy jur nay conséquences?
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di nuyu leen di déglu bu baax, itam nuyu Ndiamé, mais defe naa ni duggagul.
Ñoo jàppande, mi ngi ci yoon wi.
Waaw, man ñun dañoo yàgg di wax ne affaire ndox mi, il faut que ñu xool ci doxalin bi, tëralinu joxe ndox mi. Est-ce que li ci gën a baax mooy jox ko benn, def ko contrat, jox ko benn délégataire, wala li ci gën a baax mooy waxtaan ak askan bi, xamal leen ni ndox mi seen ndox la, njëriñ bi ñoom ñoo koy d'abord njëkk a yëg, ñoo koy dund? Est-ce que mun nañu waxtaan seen biir bi am doxalin boo xamante ni ñoom ñooy xam nan la ñuy joxante ndox mi ci seen biir, ñi ci sàmm am jot ci, ñi béy jot ci, ñi koy soxla ci kër gi jot ci? Loolu la ñuy wooyee ci nasaraan gouvernance communale, maanaam doxalin boo xamante ni doxalinu communauté lay doon, communauté askan bi ak maire bi wala institution municipale bi, ñoom ñëpp ñu waxtaan, xool ci seen biir lan moom gën a mun a baax, gën a mun a yelloo pour que ndox mi doon loo xamante ni ci dañ koy joxante du am yàqu-yàqu, du am daal loo xamante ni dañ ci ute bénéfice bu rëy. Mais boo ko confier benn entreprise délégataire, kooku noonu dafay joxe prestation de service. Ci joxe prestation de service, dafay wut aussi bénéfice bu mën a fayooku li muy joxe prestation de service. Loolu moo taxoon depuis 2006 ñun ci Forum social mondial, ci Forum mondial de l'eau bi, ñu ne woon nañu dellu ci lu ñuy wooyee gestion communale, maanaam askan yi seen bopp ak seeni maire, seeni élus locaux waxtaan, jàpp doxalin boo xamante ni dafay tax ñu renforcer li ñu doon def ci ASEFOR yi. ASEFOR yi souvent daal na ñu am ñoo xamante ni ci dëkk yi ñoom ñooy gérer seeni ndox, jël benn jigéen wala benn jigéen ak benn góor, ñoom ñooy toppatoo forage bi, ñoom ñooy fixer prix yi population yi, ne leen li nga ne ngeen ñuy facturer. Mais tey ji facturation bi ak njëgu ndox mi dafa mel ni ki ñuy délégué mu koy gérer, moom mooy fixer en relation avec li nga xamante ni moom la mën a gagner. Yooyu yëpp dafay doon ay jafe-jafe yoo xamante ni léeg-léeg ni ko askan bi di comprendre du mën a demee ni mu ko bëggee. Waxtu ma nag yeneen difficultés yi nga xamante ni am na ci forage yoo xamante ni panne na, wala forage yoo xamante ni dañ koo coupé ndax nit ñi fayuñu. Yooyu yëpp daal war nañ ko xoolaat bu baax. Maanaam ci synthèse daal, il faut ñu xool ban doxalin moo méngoo ak bëgg-bëggu nit ñi ak di nit ñi di xaar ci li nga xamante ni moo gën a baax ci ndox mi mën a teew ci dëkk yi ci anam yu rafet ak anam yu yomb.
Très bien, jërëjëf Mignane Diouf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mamadou Mignane Diouf. Ndiamé Diop.
Oui.
Fa fekk si nga ci waxtaan yi, fàttali auditeurs yi ñi yow yaay directeur exploitation bu OFOR. OFOR, bu ñu ko déggee, mooy Office des forages ruraux. Ci seenub liggéey ci dëkki kaw yi, lan mooy indi jafe-jafe ndox mi ci kaw gi?
Bon, merci, jërëjëf. Balaa may commencer, ñu ngi di gërëm ci invitation bi.
Jërëjëf.
Jafe-jafe yi am na ay jafe-jafe lu jëm ci qualité ndox mi, waaye aussi lu jëm ci yenn problème technique yi def ba de sorte que ci yenn localités yi dañuy gis ay villages yoo xam ne du ñu am ndox, wala ñu am yenn waxtu yi rek ñu am ndox. Loolu jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci en tout cas site yi nga xam ne ñu ngi koy OFOR mu ngi koy gérer. Loolu daal mooy jafe-jafe yi gën a rëy tey. Leneen li mooy problème mu tarif bi. Problème mu tarif bi moom vraiment tarif uniforme la boo xam ne nguur Sénégal moom la fixé wax pour permettre nit ñi mën a am accès à l'eau lu tolloog seen mën-mën, waaye aussi mën a accompagner Lépp loo xam ne mooy activité génératrice de revenu, maanaam lépp jëm si mbirum mbéy ak mbirum sàmm. Loolu mooy objectif bu tarif bi nga xam ne moom lañu fixé. Maintenant, jafe-jafe yi ñu ngi siy liggéey. Am nañu yaakaar ne si gox yu bëri commencé nañu régler problème yi, te au fur et à mesure ñu dem daañu ko mën a en tout cas trouver ay solution.
Ñuy faral di nemmeeku it lekk-lekk ci seen ay campagne, seen ay waxtaan, seen i jéego, da ngeen di tout le temps di xiirtal nit ñi ci ñu wàññi di yàqum ndox. Ndax loolu message boobu noonu, jéego yi ngeen di def noonu, su ma waxee yéen nag mooy yéen ñi nga xamante ne ji daal dañ leen a féetale séddale ndox mi ba mu yegg ci dëkk kaw yi, ndax message yooyu, jéego yooyu ngeen di teg, nit ñi ñu ngi leen ciy fekk si?
Waa, yàq ndox moom baaxul, mu nekk ci réewu taax ak réewu kaw. Yàq ndox baaxul parce que ndox dafa nekk ressource boo xam ne dafa am solo si dundu doomu aadama. Te aussi dafa am gox yoo xam ne déjà commencé nañu am problème mu ndox, am ndox mu sell. Tey boo jëlee les régions centre yi nga xam ne ñoo nekk ay Kaolack, Kaffrine, Fatick, foofu dañu am problème mu qualité. Te problème mu qualité bi, loolu c'est la ressource, maanaam ndox mi nga xam ne moo fa nekk bi ñu exploité ak forage yi, moom moo am généralement fluor wala mu am xorom. Donc déjà problème la. Moo looloo waral sax doo gisee projet NDP Notto Ndiosmone Palmarin bi nguuru Sénégal réalisé ko woon ko pour régler problème mu qualité dans cette zone ba îlu Saloum yi. Loolu problème mag la. Donc pour dire que rek ne ndox mi dañ ko war a yaxanal, dañ ko war a en tout cas gérer de manière professionnelle pour permettre ñëpp ñu am ci accès.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Ndiamé Diop, directeur exploitation bu OFOR, Office des forages ruraux. Gërëm it Mamadou Mignane Diouf mu ibbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne Pod Pape Oumar Diaw, service digital Soxna Yacine Pouye. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak.